Dem ci aljana ci xefa xippi, jël fa xar moo xam ne yar nañ ko fa 40 ans, 40 at. Bi nga xam ne suñu maam Ibrahima dawal na paaka bi, moom jàpp na ne dawal na ko ci baatu Ismaayila doom bi. Seydina Jibril rocci Ismaayila, sànni ko ci ginnaaw Ibrahim, tëral ko xar mi mu rendi. Bi mu rendee ba teg paaka bi, gis ne xar mu baax a baax la rendi. Bi mu gestoo gis Ismaayila ci ginnaaw, mu sant Yàlla bu baax, alhamdulillahi rabbil alamin. Ismaayila moom mi nu war a na rendi sant Yàlla bu baax, alhamdulillahi rabbil alamin. Xar mi ñu rendi ci ndigalul Yàlla sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin. Waajur wa jigéen wa d'accordoon ñu rey doomam ci yoonu Yàlla, moom it mu sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin. Nga gis ne kon loola mooy cosaan la, mooy dañ koy def ngir jaamu Yàlla, waaye deesu ko def ngir pookare àdduna li xew, deesu ko def ngir gis leen ma, deesu ko def ngir concurrence. Ak jaamu Yàlla la woon, sunna la woon su feddaliku, soo xam ne sunu boroom moo doon nattu ab jaamam, di xool digganteem ak boroomam, ndax ngëm gi dëgg la ci moom wala déet. Waaye jaam ba réussir maanaam nattu ba, sunu boroom gërëm ko ba faw, defal ko teraanga ba faw, ñu koy def ba faw, tuyaabaam di sax ba faw. Képp koo xam ne aj nga Makka gannaaw maanaam ci ndigalul Yàlla, yaa ngi ko defee ci foo xam ne sunu maam Ibrahima jiitu na la fa, defar ko ba mu nooy. Kon bis bi li ko waral dafay baax ñu di ko jàngale, di ko leeral. Waaye da ngay gis koo xam ne ci koñ lay dëkk. Lu jiitu loolu sax wax nañ ne saxaaba yi am na ñoo xam ne daawuñu tabaski. Bu ñu tabaskee at mi, bu dellusee duñ jënd xar, dañuy bañ a tabaski, bu dellusee ñu defaat. Ñu ne liñ ci jublu mooy dañuy bañ nit ñi deen gis jàpp ne tabaski moom, maanaam nit ki far force bu ko mënee ak bu ko mënul da ko war a def. Wax nañu Ibnu Abbas tabaski daana jot mu jël xaalis yónnee ne demal ca jaba nga jëndal ma fa yàpp, te nang leen wax ne leen Ibnu Abbas moo mu yónni, nga xam ne du rey, du jënd sax pour rey, waaye di wan nit ñi ne li borom bi di wax ne li ma leen jox rek loola laa leen laaj. Maanaam bu suñ borom joxee la 5000 nga mën a am xaru 5000, nga ne déedéet, diw jënd na xaru 20,000 wala diw jënd na xaru 100,000, moom lay jënd. Nga xam ne kon Yàlla taxatut yow. Yow dèjà moom kon jëf ji moom Yàlla taxatut ci yow. Te lépp loo xam ne nag nit ki def na ko te Yàlla taxut, Yàlla day ci loxoom ci loolu. Ndax wax nañ ëllëg yowmal xiyaam suñu boroom dana ne satt ab jaam mu yaakaar a fayeeku jëm si ci boroomam, suñu boroom ne ko amee lu ma la fay. Jëf sàngam ba nga koy jëf, diw moo taxoon wala addunaa taxoon wala nangam ak nangam a taxoon, demal ñooñu fay la. Yàlla lu sell rek lay fay. Kon nag ñu xamee bis bi noonu ba lépp luñ ci def Yàlla, Yàlla, Yàlla la rek tax. Képp koo xam ne amoo xarum tabaski wàcc na la. Du loo xam ne boo ko amul mu jaral la jël alalu jàmbur wala mu jaral la tayle loo wër sa tayle, yooyu yëpp ay problème. Maam Yàlla li mu la sant mooy li nga man. Laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Képp koo xam ne amul xar, yaakaaru ko fenn, mënu ko, wàcc na ko. Mu mel ni ki bind bi jeexul, waaye waxtu yi moo yemani foofu. Wàccee ni foofu kàddu gi, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ànd ak topp. Ñaan suñu borom mu fekke leen ko te yàgguñu ko fekke loo lool, te nangul ñu te defal ñu ngën gi tuyaaba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.